Dafa amoon benn jaam boo xam ne dafa toppoon ci aw nag, fës sëf ko, sëf nag yi ba mu diis, mu war ko. Ci giir Banu Israël la woon. Ba muy demee ba mu yàgg, nag wi ne ko: man kat waaye binduñu ma ngir lii, ngir ñu di ma sëf ak di ma war. Dañ ma bind ngir may bay, wala ñu di ma rey, wala may jur, wala may nàmpal, waaye binduñu ma woon ngir di ma war. Am ci saxaaba yi ñu bari ñu fa nekkoon ñu ne: yaa subhaanallahi, baqaratun takallamat. Subhaanallahi, nag wuy wax. Mu ne: amantu bi zalika ana wa Abubakar wa Umar. Man de gëm naa ko, man ak Abubakar ak Umar gëm nañ loolu. Moom ak Abubakar ak Umar dem nañ ba xam ne secret dafa am. Ñaari nit mën nañoo ànd fii, bàyyi ma wax, kenn ki dégg li mu wax, xam li mu wax, xam na mu waxee itam. Kenn ki du ci xam dara, du dégg dara. Boo ko ne bàyyi mu wax na, daf koy wedd, du ci gëm dara, ndax ci moom bàyyi mu waru la mën a wax, mënu la wax. Ki nga xam ne dana dégg wax ji bàyyi ma bi wax, xam ko, Yàlla xamal ko ko, du am sañ-sañu ne ko ah kay wax na nangam la wax. Du ko mën a it expliquer nan la nag wi mën a waxe. Waaye jàng nañ ci Alquran: wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Amul lenn lu Yàlla bind muy lu mu doon lu dul mu ngi sàbbaal Yàlla, waaye yéen a dul dégg sàbba gi, waaye mu ngi sàbbaal Yàlla. Ba tey ahlul basira yi daañu dégg ni tabax mi di sàbbaa, dégg ni siis yi ñu toog di sàbbaa, dégg ni kaas yi ñu teg di sàbbaa. Sàbbaa googu dañ koy dégg ak seeni nopp na mu yelle. Waa jooju nga xam ne ci Banu Israël la bokk, mu jëf jëf jooju ba sama borom war koo jàjj, waxloo nag bi, mu ne ko binduñu ma woon ngir lii. Nga xam ne ca fa mu àgg teggiinam ak sàmmonteeg xaqi la suñ borom dogal war ci moom, war goo xam ne warewu ko ka xamul la mu xam. Suñ borom def nag wa jàjji ko ci kalaam bu mu dégg, du werante mukk ne nag mën naa wax, ndax lu suñ borom wax loo nga wax. Kon wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum, amul lenn lu mu doon lu dul ne dana sabba. Sabba googu nag du ñépp a koy dégg. Borom basira yi koy dégg duñ ko wax ñi nga xam ne dégguñu ko. Ñoom ci seen bopp dégg ñu koy dégg ay bind yu tooy la leen di jox yoo xam ne daf leen di dolli. Ba tax na jaamu Yàlla ci boppam, anam gi nga xam ne moom la ko sharia tërale, diggante julli juróom, koor, aj Makka, asaka, yépp wàccul kenn, ñëpp la war. Waaye am na yeneen i jaamu Yàlla yu nekk ci biir yoo xam ne bi jaam bi jëfee jëf yooyu nga xam ne mooy saxal lislaam ci zahir ba noppi mu di ko jëf, moo ëpp doole, ëpp doole goo xam ne keneen ku dul ñoom ñi àgg foofu mën naa ñoo jaamu Yàlla 1000 at te seen genn jaamu ci benn bis rek ëpp ko daraja. Loolu xam Yàlla moo koy may ab jaam. Waaye sharia bi mu ñëwee te lii wax wax joo xam ne baatin la, lii wax wax joo xam ne zahir la, lii ñii tax mu wax ko, li ci des ñeneen tax mu wax ko. Ahlu sharia ci seen bopp, muy ulamaaw yi, dañoo sàkk ay maxraj, mooy dañoo fexe ba yaatul ko yaat goo xam ne ñëpp daañu mën a dugg ci biir. Ñu taxawal li ñuy wax taawil. Taawil mooy lan? Mooy wax joo xam ne ji mënuloo koo déggee nii, nga am neneen noo ko mën a déggee ba doo weddi wax ji, ndax wax ji waxi Yàlla la wala waxi yonent bi, du dañ mukk, lu ama am la te mënuloo koo déggee nañ ko waxe. Ki nga xam ne mooy ci toll ci ni ma waxoon sànq ne imaanul ajaïs yi, imaanul ajaïs maanaam la foi du charbonnier, xam na lu ñu ko wax rek noonu la koy gëmee. Buñ ko waxee loolu rek moom seetul lu jafe ak lu jafewul, seetul lu war a mën a am ak lu mënula am ci xel, day nangu. Ki nga xam ne nag moom day xalaat ndax lii mën naa am wala mënula am, kooku sàkkal nañ ko ay wàccuwaay. Wàccuwaay yooyu, bis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam tàmbalee jàngale loolu mooy keroog ba mu ne képp koo xam ne gëm nga Yàlla, gëm yonent bi, gëm bis bu mujj ba, bul jullee tàkkusaan lu dul ci réewum Banu Qurayza. Bi saxaaba yi demee jëm ca dëkk boobu ba tàkkusaan jot, ñii ne nan julli, waxtu wi jot na, ñii ne duñ julli ndax yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee woon na bala noo julli nan àgg. Ñii dal di julli, ñi des bañ a julli, dem ba àgg julli. Bi yonent bi agsee, li mu njëkk a laaj mooy: julli ngeen a? Ñii ne ko julli nanu. Mu ne lu tax ngeen julli? Mu ne ko danoo xam fa nga teg julli, nu xam ne li nga jublu woon ci wax ji mooy Bu kenn ku nekk fasee yéene bu tàkkusaan jotee rek fekk mu agsi, kon daanu gaaw gaaw googu rek nga ci jublu woon, waaye jubluwoo ci woon dara tax waxtu tàkkusaan jot wala wenn waxtu nu di ko yéexe. Ñeneen ñi ci des ne julliwunu, mu ne leen lu tax julliwu leen? Nu ne da nga ne woon kenn ku gëm Yàlla ak yonent bi bis bu mujj bi bu mu julli te agsiwul fii. Nun nag gëm nañu Yàlla ak yonent bi, moo tax julliwunu. Amu ci kenn ku mu ne juum nga wala wax nga dëgg. Dafa wane ne nit ñi ay xeli xel la ñu am yu wuute, kenn ku ci nekk ak la dal sa xel. Loolu moo tax ulamaaw yi ne lil wujudi xamsu maratiba, maanaam existence dara lu am, am na juróomi martaba yoo xam ne juróomi taawilin la woo xam ne wenn taawilin boo ko ci jox duñ ne la weddi nga waxi Yàlla wala weddi nga waxi yonent. Mooy bu njëkk bi mooy al wujudul xaqiqiyu, al wujudul xaqiqiyu wala al wujudu al xaariji wala al zahiri, mooy lu am am goo xam ne nii butéel bi amee ñun ma wóoram nga mën cee teg sa loxo, mën a naan ndox mi di ko gis, mën koo làmb daj ko. Loolu mooy al wujudul xaqiqiyu. Lépp lu Yàlla wax nga jox ko al wujudul xaqiqi wala yonent bi wax ko nga ne lii lu amee nii la, bokk nga ci ñi ko dëggal. Wala al wujudul xissi yu, al wujudul xissi yu mooy lan? Mooy li am te am gi amul lu dul ci sa biiru yëg, na nga ko yëgee rek. Ni ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog ba muy julli takkusaan, ñu won ko àjjana ca xiblaam, maanaam ci kanamam, ci yaatuwaayu muur ba, mu ne mu gis ci àjjana ba waaxu wuti ko, jéggi ñaari jéego, tàllal loxoom bëgg cee wat benn doom. Mu ne bu wattoon benn doom ca meññet moom, bu ko joxee waa Madina ñëpp daañu ca màndi te dootuñu maraat ci nga meññetum àjjana moomu. Biru nekkook àjjana googu mu won mu nekk di présenté ci yaatuwaayu miir bi, ci yëgub yonent bi sallallahu alayhi wasallam rek la nekk, waaye ñi toppoon ci moom di julli gisuñu ko. Loolu mooy al wujudul hissi yi. Al wujudul xayaali yi mooy ñi nga xam ne gisoon nga dara wala xam nga ko, wax nañ la ko ba nga xam ko, wala nga jàng ko ba xam ko, nga delloosi ko ci sa xayaal, maanaam ci sa jeneer di ko gis, sa imagination. Noonu ni nga koy gisee mu am. Ni ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam keroog bu mu ne mu mel ne yonent Yàlla Yunus bi ko jën wi wannee ba gëq ko, mu tëdd ci xeru géej gi, suñu borom saxal garabu naaje mu niir ko. Bi nga xamee ne nokkaliku na ba jóg, mu ngi sol abaaye bu wert di sàbbal suñu borom, xur yi ak montagne yi ak garab yi di ko tontu. Suñu borom naan ko labbayka yaa Yunus, maa ngi lay wuyu yow Yunus. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne mu ngi mel ne maa ngi janloog moom. Te loolu ba muy xew, yonent bi sallallahu alayhi wasallam xaajagul di ñëw àdduna, teg na ci ay ati ati ay téeméeri téeméeri at soog a ñëw àdduna. Waaye xam gi mu ko xam daf ko delloosi ci xelam ba mu dikk ci imagination. Loolu mooy al wujudul xayaal yi. Lépp lu Yàlla wax wala yonent bi nga taawile ko noonu, duñ la teg ku weddi. Kooku mooy al wujudul xayaal yi. Al wujudul maanawi mooy amuk maanaa. Ni ki tey boo téye woon sa loxo nëpp, nga ne li ma téye ci sama loxo moo ëpp bâtiment bi. Ñu seet li nga téye muy peri jamaa yoo xam ne buñ ko xiyaasoon jaay ko daañ ci mën a tabax lu mat bâtiment bi nangami yoon. Kooku mooy al wujudul maanawi, am goo xam ne ci maanaa la. Bu ñu seetee li nga téye maanaa la ëpp tabax bi, waaye ëpp ko ci réyaay. Kooku ba tey taawil la boo xam ne bu ñu nangu la. Al wujudu shabahi mooy amuk nuru. Kooku itam bokk na ci mu awalaat yi nga xam ne nangu nañ ko. Niki yonent bi sallallahu alayhi wasallam nim ni woon yomal xiyaam daañu wommat dee mu nekk xarum seereer, ñu rendi ko diggante àjjana ak safara, ba xam ne ñëpp xam nañ ne kii mooy dee, ñu rendi ko. Dañu ne bu keroogee dee dana nekk xarum seereer, ñu wommat ko ba ci diggante àjjana ak safara, li ñu tuddee maanaam laaraaf. Laaraaf wala maa yi dañ cee werante werante yu bari. Ñu ne lu mel ni mur bu gàtt la, dañuy tërdee ci kaw mur bi. Yonte Yàlla Yaxya mooy amee paaka bu tol nii, bu ñu ko tëree mu ñëw yuuxu waa safara ba ñu janloog moom, mu ne leen ndax xam ngeen kii? Ñu ne ko su boofun kooku mooy dee, ci lañu jaar moonu indi fii, moo tax ñu dugg safara, bul woon moom dee kon noo nga àdduna duñ ñëw fu bon fii. Mu ne waa àjjana ndax xam ngeen kii? Ñu ne ah kay, kooku mooy jëmm ji nga xam ne moo sabab sunu texe, moonu indi fii kër yi nu nekk, kër yu neex yi muy àjjana. Bu ko defee yonte Yàlla Yaxya dal di rendi dee muy xarum see xar moom mel ne xarum seereer. Koo xam ne da nga xalaat ne dee maanaa la moo xam ne du jëmm joo xam ne ji mën nañ koo rendi, da nga taawiile ne bu keroogee li nga xamee ne lu ñu rendi kenn dootu ko gisati mukk, noonu la ñuy naagoo ci moom ne lu dul amati la rek. Dañoo nirale ne dee bu keroogee daañu ko wane wane goo xam ne daañu ko far ba nga xam ne dootu amati mukk, dee dootu xewati. Loolu mooy al wujudu shabahi. Nga xam ne ulama yi kon yaatul nañu sharia ba bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam jàngalee taawil. Nga xam ne taawil dana tax nit ki, l'islam dafa mel ni kon kër gu yaatu goo xam ne dañoo invité ñëpp di leen bernde, jaam yëpp, xeetu ñam wu ci nekk ngi ci, ku nekk ñam waj nga xam ne moo dëppoog sa misaaj, maanaam sa tempérament moo janloog sa, moo d'accord ak sa goût, sa zawq, ñam woowa ngay lekk.
Noonu la lislaam yaatoo ba tax na daraja yi nga xam ne noonu la nit ñi wuutee, ëppante daraja, rawante, wuute, noonu la ñu mën a jaare ci yoonu dëgg te lépp di lislaam. Ndax nee ñu yoon yi jëm ci Yàlla ci biir lislaam mu ngi baree ne nooyi bindeef yi, noo yi nga xam ne ñoom la bindeef yi di noyyi. Ndax nit ku nekk am na yoon woo xam ne woo jagloo la, woo xam ne wala sama borom jaarale te jaarelu ca keneen, donte bokk ngeen lu ngeen di niroo yooyu ci yeneen i jëf yépp. Loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ne: "Nahnu ma'ashira al anbiyaai umirna an nukallima an-nas ala qadri uqulihim." Nun mboolem yonent yi, suñu boroom daf noo sant nu wàcc ba tolloog xeli nit ñi ngir mën a wax ak ñoom. Dañu wax ne jàngalekat dafa war a xam lu bari, lim xam nag mu tànn ci lu tolloog niveau ki muy jàngal, jàngal ko ko mu mën a dugg boppam. Moo tax yonent yi seeni wax di nekk léeg-léeg maanaam parabole wala hyperbole. Yonent bi dañuy wax wax joo xam ne nit ñi daañ ci mën a jëriñu, donte xamuñu faxwal kalaam ji itam. Ni ki tey ni wolof di misaale, ñu ne la boo jógee ci leer gu metti, boo dalee dugg ci néeg bu lëndëm, jinne daf lay joxañ. Mënuñu, bu fekkee ne yow nit ki sa niveau àggul ci science, ñu mën laa xamal ne la deret ji daw ci yow, waxtu woo xamee ne mu ngi daw, réaction bi nga xam ne moom lay def ci boo jógee ci lëndëm gu tar dugg ci leeraay gu tar, globules rouges yi nga xam ne maanaam pepp yu xonq yi nekk ci deret ji, boo xamee ne réaction boobu am na, dañuy dee, te deewaay boobu ñuy dee dañuy dajaloo nekk ci sa bët, mu nekk xonq-xonq boo xam ne ñu mën la ko misaal. Bu ñu ko bëggee misaal, dañ lay wan loo xam ne lu reglu la, ñu ne la jinne, jinne daf lay joxañ. Kon melo wi ngay xalaate jinne ak ni jinne mel ak ni mu regloo ak ni nga xam ne noonu la lay lore, boo ko xalaatee da nga dal di mën a wattandiku dugg ci néeg bi. Loolu ñu ne misaal yu bari yu yonent yi misaal ci li ñuy wattandikoo nit ñi, ci misaal yu mel noonu lañ leen koy wane ngir mu mën a dugg seen bopp, ndax bu fekkoon ne dañoo taxaw ngir bëgg leen koo xamal na mu xewee dëgg-dëgg, dana jafe ci ñoom. Loolu ñu falasifa yi ëppal ko ba dem ba weddi li ñuy wax xasrul ajsaad. Xasrul ajsaad ba tey mu ngi ci kanam. Nit dafa am ay tolluwaay yu bari yoo xam ne tolluwaayam la daf cay jaar, dund gi muy dund ci àdduna ak dund gi muy dund ci barsax. Barsax mooy bu deewee bañ dugal ko ci bàmmeel te yomal xiyaam jotagul, saa taxawagul, ak bu demee yomal xiyaam dund ga mu fay dund. Ñetti dund yooyu yëpp ngeen xam ne wuute na wuute goo xam ne xel mënu koo xiyaas. Dund gu ci nekk ruux am na rapport bu muy am ak yaram, maanaam nu muy diggaaleeg yaram, diggaale boo xam ne wuute na ba mu diggaale woon ak moom ca la ko jiitu. Nga xam ne kon misaal naa ko ay yoon ci conférence, ni nga xam ne noonu la ruu di def ak yaram bu nit ki nekkee ci biiru ndeyam ak bu juddoo nekk ci àdduna, rapport bi muy am ak moom ni muy changé, ak buy nelaw nga xam ne beneen rapport lay ruu ak yaram di am. Nit ki du dee, waaye boo ko laalee du ko yëg, boo waxee du ko dégg, du gis dara, nga xam ne dafa niroo dee te deewul, waaye mën nañ koo yee mu dellu siwaat. Nga xam ne kon rapport bi nga xam ne moom la ruu gi am ak yaram ci bu muy nelaw wuute naag bu deewee ba nekk ci biir barsax, ci biir bàmmeel. Bu deewee ba nekk ci barsax, nga xam ne booba la ak déggam akuk gisam akuk yëgam di gën a rëy. Ni nga xam ne bi mu nekkee ci biiru ndeyam ba mu dikkee ci àdduna, ni mu gën a mën a yëgee, nga xam ne dana gis lu mu jub, di dégg baat yi, di mën a mos dara, xam lu mu saf, mën a wax soxlaam, ni nga xam ne noonu la gën a mate ba mu nekkee ci biiru ndeyam, bu nekkee ci barsax noonu la dund googa di gën a mate dund gi mu nekkee woon ci àdduna, noonu lay gën a yëgee lu ko dal, noonu lay gën a xamee lii xew ci àdduna wala àllaaxira wala feneen fu mu doone. Nga xam ne bu nekkee ci digg boobu, ruux ni muy libéré du bokk ak na mu libéré woon bu mu nekkee ci àdduna. Nga xam ne ci misaal, bu ñu ko dee misaal comme hadis bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ruux yi way texe ñi ñu ngi nekk ci biir joqi ay picc yu wert yoo xam ne ña ngay far ca àjjana. Nga xam ne béréb baru ga mën a nekk, xéewal gu mu mën a nekke, nit ki mi ngi ko yëgee ci biir bàmmeel. Nga xam ne ci misaal mu ngi mel ne bu fil boo xam ne bu électricité la, dafa sampu ca fa ruuga nekk, sampu ci bàmmeel bi. Ni nga xamee ne lampe bi buñ ko taalee ak usine ba muy jógee, nga xam ne fa la leer gi jógee ba ñëw fii, nga xam ne fii la ñuy leerale, waaye cosaan la ma nga ca usine ba. Nga xam ne kon fa ruuga nekk, nga xam ne fa la lépp nekk li am solo, waaye jëf yi fii la ko doomu aadama bi yëge ci saa béréb bi mu nekk ba saa taxaw. Nga xam ne lay bu ñu sulli woon bàmmeel bi, mën nañu fekk nit ki ràpp ba lu mel ne dóoma fay nekk, wala yax, wala dara dootu fa nekk, wala ñu gis ko mu ne ñum, buñ ko dee domp wala ñu taal ci luñ ci mën a def du ko yëg, ndax ruuga nekkul foofa ci place booba. Mu ci misaal li la koy daal di xamal rek, boo nelawoon tey, boo nga xam ne boo nelawoon Mën ngay gis ay xéewal wala ay mbugal wala ay kéemtaan kële tiim di la xool du gis ci yooyu yëpp dara dara. Naka noonu ki tiim bàmmeel bi la nga nekk du ca gis dara dara dara, te yaa ngi nekk ci xéewal yoo xam ne moo gën a màgg li mel lépp lu xel mën a xalaat, wala mbugal yoo xam ne moo gën a màgg lépp lu xel mën a xalaat. Nga xam ne kon wa barsàq boobu, waxtu bu fi nit ki jógee, yomal xiyaam, jaam ñi di daje, ruu gi dana amati geneen ajuwaay, maanaam beneen rapport bu mu amati ak yaram boo xam ne moo gën a dëggu, gën a wér, gën a kattanu ni mu nekkee woon ci barsàq. Ni ma waxoon ne bi mu nekkee ci barsàq ni dund googu gën a dëggoo ba mu nekkee ci àdduna, bu demee itam yomal xiyaam noonu lay gën a dëggoo, wala mu dem àjjana wala mu dem safara noonu lay gën a dëggoo, noonu lay gën a fese, noonu lay gën a wére ba mu nekkee ci barsàq. Loolu ñu ne nit dund yooyu nga xam ne dana ci toxu jóge ci gii jëm ci gii, ci misaal lu ne dundu barsàq wuute na ak dundu àdduna yi nga xam ne ay maanaa lañ ko tegoon ci àdduna, ni ki jëf yi day nekk ay jëmm, ndax gisub nit ka ca barsàq ni muy gën a dëgëre, ni muy gën a wóore gisam bi mu doon gisee ci àdduna, noonu lay jëfe, noonu lay gisee jëfam yooyu, noonu lay gisee jëfam yooyu ba gis jëmm yi, ba janloog melo ya ak forme ya nga xam ne moom lay am. Nit ki waxtu woo xamee ne dee na, bu duggee ci bàmmeel, bàmmeel dana wax ak moom. Li bàmmeel di njëkk a wax ak moom, buñ ko nee jëy yi jëmee ci mooy: man de maay néeg bi nga xam ne maa ngi fi doon di la nekk ba nga juddoo ba tey, yaakaaroon nga ne doo dajeeg man, tey yaay sama wàll. Maay néegu lëndëm, maay néegu naqar, maay néegu tiis, maay néegu rëccu, maay néegu metit, maay néegu teskare. Bu ko defee jëf yi ci seen bopp ñoo koy yóotu di ko alawtiku. Yii jëf dañuy nekk melow jaani ñàngoor, yii jëf ne gaynde, yii jëf ne safara, yii jëf melo melo woo xam ne amul misaal ci àdduna. Ñu njëkkante ko ñoom ñëpp di ko xëccoo. Jëf yooyu ma dafa leen di tàmbalee gis ña ngi koy gàttandoo ca ba ñuy rocci ruu gi. Nee ñu doomu aadama waxtu wu tolloo ci sukuraat ba tànk mi tàmbalee sedd, dana mar mar woo xam ne buñ ko wëggee woon géej yépp du màndi. Bu keroogee ci naan rek la xelam di nekk. Ñaari seytaane ñooy ñëw yor ndabi ndox yu sedd, kii amee melow ndeyam, kii amee melow baayam, ku ci nekk di ko digtal: waxal lii, kii naan ko waxal lii, kii naan ko neel dee naa ci diine yahood, kii naan ko neel dee naa ci diine nasaraan, ndax mooy diine yi gën ci diine. Fekkee ne ko Yàlla yërëm la, malaayika yërmande wàcc, seytaane yee daw. Fekkee ne nag du kooka, mu wuyu kenn ca ñooñale. Nee ni jamono boobu ni ñu misaale dee, ñetti misaal yoo xam ne amu ci benn bu xel mën a xalaat ci mettim. Ruuxu ku texewul bu ko Sidna Jibril gisoon xam. Ba noppi wextanu dee. Nee ñu bi nga xamee ne yonent Yàlla Isa alayhi salaatu wasalaam daf daan dekkal ñu dee. Am na jëmm ju ko mas ne ñi ngay dekkal day ba ñu deewee dafa yàggul, waaye moon la bàmmeel bu ma xam, boo xam ne doomu yonent Yàlla Nooxin la woon, niñ ma ko tegtalee nga dekkal ko. Ba mu ko dekkalee ba mu dundee, ba mu jógee, waaja ba muy dee xale la woon, waaye bi mu dekkee bi mu jàlloo moom dafa bejjaaw. Mu ne ko waaye lu la bejjaawloo? Mu ne ko dama bi ma déggee sa woote bi dama tiit ndax defe ne saa taxaw. Mu ne ko yow de xanaa yàgg nga fi? Mu ne ko man de nangami junni at am naa ko fi. Mu ne ko na deemel? Mu ne ko seedeel na ba ma fi tëddee ba tey jii de wextanu dee dañagul ci man. Wextanu dee woowu, raglu malaayika yooyu, ñaawaayu jëfi doomu aadama ci jëf yi nga xam ne jëfi moy la wala jëf ji rafetul la, mooy gën a ñaaw melaw malaayika woowu. Ñetti mbugal yooyu nga xam ne mooy gàttandu doomu aadama ci waxtu rocci ruu te duggagul ci bàmmeel, doy na di xalaat fu nit ki toll. Te fii ci àdduna kat la nit ki di toppatoo li ko musal ci yooyu le, ndax jëf yu rafet ya bu ko waa ji dee gis mooy dàq àjjana, day yàkkamti sax ruu gi bañ a génn, ndax mu bañ a tàggoog jëf yooyu muy jàkkaar lool, ndax rafetaay bi ñuy rafet ak xeet xet yu neex yi mu xet Yi muy xeeñ ak bànneex bi ak seddaay bi muy sedd, te maram woowu dañ ngir xet gi nga xam ne rek xeeñ na ko ci xetu jëfam yu rafet yooyu mu jëfoon. Xam ne diggante boobu yenn secret ngi fi yoo xam ne ku dul suñu borom xamu ko, jaam bi ci jaar sax du ko mën a misaalati. Suñu borom bari na ay secret yu nëbbu yoo xam ne def na ko ci biir jaam ñi, te fu ñu toll ñu ngi rombanteeg ñoom, yi ci des nekk ci seen biir. Ndax xolu doomu aadama téere ngi ci boo xam ne li mu jëf lépp bind nañ ko ca, waaye xijaab maanaam kiiraay yi ko yiir tax na du ko mën a jàng. Bu keroogee bañ ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadiidun, bu keroogee bis boobee lay jànloog téere bi, ndax kiiraay yi nga xam ne moo ko yiir ba du gis secret yooyu mooy attache yi ko taqaleeg suuf, yi ko taqaleeg adduna. Ndax adduna madda la, maanaam matière, matériel nag ak esprit dañoo féewoo, maanaam li ñuy wax antagoniste lañu. Ndax ruu ci boppam ak jëmm ñaar ñu féewoo lañu. Fekk na waxtu wi daf ko dul mat, waaye diggante li nga xam ne moo leen diggale mooy ar ruuxul xayawaan yi, li ñuy wax jismun latifun yaxya bihi al xayawaanu, mu di souffle vital, vapeur bu woyof boobu nga xam ne ci finesse am mën naa am rapport ak dëgg-dëggi ruu nga xam ne mooy esprit. Te woyof woyof boobu mu woyof itam teewul am na tuuti ci matériel ba tax na mën na koo jokkaleeg jëmm mi nga xam ne matière la, nga xam ne tax na ruu ak jëmm mën a diggaale ci waasitam, maanaam ci moyen wu ruu boobu nga xam ne mooy ruu dund, nga xam lépp luy dund am na ko. Waaye ruu ma nga dëkk ca malakoot, ci alamul malakoot la bokk. Malakoot mooy royaume spirituel de Dieu, maanaam nguur ruuxu suñu borom, nguur gi nga xam ne loo mën a làmb daj ko wala nga mën ko xool gis ko, bokkul ak loolu nga xam ne mooy secret yeeg mbóot yi nga xam ne ma nga fa suñu borom. Ruu ca loole la jóge, ñu ngi ko bind ci ni ñu bindee malaaka, nga xam ne bokk na ci meloom xam te du fàtte, man te du tële, teewandoo fu yaatu fu bari. Bokk na ci ay meloom yoo xam ne ñi ko xam sañuñu ko wax, ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam ci boppam suñu borom mayu ko woon mu waxtaane ruu bi ko ko yahud yi dee laaj. Ruu moomu nag dafa xamoon boroomam, bëgg boroomam, namm ci boroomam, ba ko suñu borom bindee te tàbbalagu ko ci yaram. Mooy yawma alastu bi rabbikum, ba mu leen dajalee ñoom ruu yëpp ne leen ndax duma seen boroom. Ñoom ñëpp gannaaw ruu dafa xam boroomam, ñoom ñëpp ne ko ah kay bale yaay sunu boroom. Ca gannaaw bi Muhammad sallallahu alayhi wasallam njëkkee wuyu, jaam yëpp wuyu topp ci bu gannaawam, yéefar yi wuyu te sañuñu ko bañ. Képp koo xam ne boo fi ñëwee da nga gëm wuyu ci sa coobare ak bànneex. Ba mu ne ñii day way fen lañu ci li ñu wax ne bale, ñii day way dëggal lañu, waaye danaa leen nattu, indi leen ci àdduna fabru dugal ko ci yaram, mu mel ne ku ñu tàbbal ci kaso boo xam ne amul bunt, amul palanteer, bu jant fenkee doo gis leer gi, du mën a agsi, bu sooyee doo ko xam. Ruu mel noonu nag di ko tumuranke ci biir yaram, lii dundal yaram di bànneexu yaram mooy naqaram, mooy tawatam. Nga xam ne ruu kon bi mu duggee ci biir yaram dafa tawat. Kon doomu aadama yëpp ci kaw suuf di ay malade, adduna di hôpital, yonent yi ñëw di médecins yi nga xam ne ñoo war a faj jaam ñi, dal di indi cérémonial yi nga xam ne moom la jaam ñi war a jëfandikoo muy seeni ordonnance, faj leen ba ñu wér. Ruu lan moo di wéram? Mooy mu delluwaat ca meloom melowoon ci cosaan. Bu ko defee bu sellee ba nga xam ne amul benn tâche, amul benn gàkk, mu mën a dellu ci boromam, mën a bànneexu ci leeri boromam, mooy àjjanaam, mën a dugg àjjana. Bu fekkee ne jaam bi nag mooy na mooy yu bari ci àdduna, waxtu moyee muy benn gàkk, ruux gi mën naa dem ba lëndëm këruus. Waxtu woo xamee ne nag nit ki mu ngi dimbali ruuxam au détriment de son corps, maanaam daal mu ngi dimbali ruux gi ci li nga xam ne day not, day naqaral jëmm ji. Mooy nit ki na néewal lekkam ba jëmmam woyof, deretam woyof, xolam mën a xalaat, xolam leer, muy woor, di faral a wéet, di xool lu ko Yàlla xoolloo rek, tur Yàlla sax ci gémmiñam. Roo day gën a dund ni garab gu ñuy suuxat, di gën a am kàttan, di gën a rëy. Bu ko defee day gën a jege melowam melowoon ba mu daan ñëw ci àdduna. Roo yi nag bi ñëwee ci àdduna, bi ñu duggee ci yaram dañoo tawat, yonent yi rek ñoo des ci seen wér ga woon. Am na ci itam yeneen ruu yoo xam ne tawat nañu, waaye tawat ja demewul noonu.
Ñooñ ñooy awliyaaw yi ak akabirul ulama yi. Ñi ci des nga xam ne ñoom la seen ruu gën a tawat, ñoo gën a aajowoo xeex xeex bu metti jàngoro yooyu ngir mën a wér. Tax nit ki waxtu woo xamee ne ruuxam dellu na ci wér ga woon, moo di ak muccam. Bu fekkee ne mu ngi ci àdduna te demagul, suñu borom dana ko muril kiiraay yi, kiiraay yi nga xam ne mooy les attaches terrestres. Ni ki tey jëf yi nga xam ne dana ko jëfandikoo yépp ci àdduna, nga xam daf koy xëccaat jëmee ci àdduna yi, mooy baat yi muy dégg, bëgg-bëgg yi muy bëgg, soxla yi muy dox, ñi muy diggaaleel, mébét yi muy am, noflaay yi muy noppalu, nelaw yi, lekk gi, naan gi, bànneexu bi muy bànneexu, nga xam ne yooyu yépp day gën a dundal yaram wi, te yaram wi day gën a tëj kaso ruux gi. Nga xam ne lu tasawuf seen principe mooy ñaari an unsur yooyu, maanaam ñaari jaambur yooyu, te mooy yaram ak ruux. Bu ñu dimbalee ruux gi, dana delluwaat ba nga xam ne dana jege na meloon ba muy ñëw àdduna. Loolu moo tax awliyaaw yi daañu toll ci jamono boo xam ne bu ñu wéetee di tudd Yàlla, tudd Yàlla goo xam ne gii saxoo nañ ko, génne seen xel ci àdduna, déggatuñu dara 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 lu leen mën a delloo si xëcc ci àdduna. Malako day ubbiku ci seen kanam, ñu janloog ruuxi yonent yi, janloog malaayika yi, janloog àjjana ak safara ak aras ak kursi yu mën a di jàng lawhul mahfuz la nga xam ne moom la ci suñu borom def. Loolu mooy istidaad bi nga xam ne jaam bi dana ko xaroo ci fóot ruuxam balay ëllëg. Ndax li leer moo di ne siraat dana ko jéggi, te siraat du dara lu dul jëfi jaam ñi. Ku sa jëf juboon jaar ci yoon, da nga ko jéggi, jéggi gu jàppandi, gu neex, gu yomb, gu gaaw. Koo xam ne sa jëf dëng na, siraat lu dëng lay doon ci yow. Waxtu woo daanoo, fekk na yaa ngi tiim safara, ci safara rek ngay daanu. Kon bu ñu nee siraat mooy jëfi jaam ñi, jëf bari na fu muy walloo doomu aadama. Waxoon naa fi ñuy roccee ruu gi, nga xam ne léegi gisatul dara ci àdduna, amatul àtteb àdduna, bëtam yaa ngi bokkiku janloog malaayika mi, ak fi mu nekk ci barzaq, te jëf yi di ko jëkkante. Su dekkee ba war a jéggi siraat, ñu war a peese ay jëfam. Ku ñuy wax Ibnu Mardawis nee na, Abdullah Ibnu Mas'ud nee na, yonent bi sallallahu taala wa sallam nee na, sun boroom dana dajale jaam ñi mu bindoon ñëpp, ñi njëkk ba ci ñi mujj, ci benn bis boo xam ne dana leen taxawal fi béréb, ñoom ñëpp ñu taxaw jonn, seen nagi bët yi buqiku janloog asamaan rek, ñuy xaar atteem. Suñ borom booba dana wàcc aras jëm kursiyu ci biir ay niir yu yaatu yu lëndëm, ànd ak 70,000 malaayika, jóge aras ba kursiyu. Ibnu Jarir ak ñeneen ñu dul moom nee nañu, Abdullah Ibnu Omar nee na ci aaya jooju suñu borom di wax: hal yanzuruuna illa an yaatiyahum allahu fi zulalin min alghamaami wal malaikatu wa qudiya al amru wa ilayhi turja'u al umuuru. Néguñu lu dul Yàlla dikkal leen ci biir ay xiini niir ànd ak malaayika yi, bu keroogee ñu àtte jaam ñi. Mu ne maanaam waxtu wi suñu borom di wàcc, digganteem ak mbindeef yi 70,000 kiiraay moo ciy dox. Am na kiiraay yi leer ak kiiraay yi lëndëm ak yu kiiraay yi ndox. Nee ndox moomu dana sab sab goo xam ne xoli nit ñi day xolli ko di wadd ndax tiisaay ak xumbaay geeg raglu gi ak metit bi. Bis boobu nga xam ne doomu aadama bu séenee mbokkam daw, ndax ne xëy na bokk giñ bokkoon nekk ci àdduna ameel na ko xàq yoo xam ne bu ko gisee dana ko fay ci moom. Te keroog ku nekk la nga amoon ci lu baax xeeb nga ko, la nga amoon ci lu bon naw nga ko ba mu jaaxal la, doo bëgg ñu jël ci yow dara di jox keneen wala ñuy fab bàkkaaru kenn di la jox. Boo Alxuraan nee na boo séenee sa mbokk daw, boo séenee sa ndey daw, boo séenee sa baay daw, boo séenee sa soxna daw, boo séenee sa doom daw, nee na kenn ku nekk am nga lu la doy bis boobule. Da ngay gis nit ñu mel ne ñu màndi ndax taru mbugal ga rek, te màndi wuñu de. Ne keroog bis boobu la yéefar ba naan: ay nga la man, ay aka neexoon ma jaaroon yoonu yonent bi, aka neexoon diw ma bañoon koo def xarit di ànd ak mu ba mu yóbbaale ma ci bon bon yi. Nee na keroog la tooñkat bi di mat baaraamam di wuccax ndax réccu rek, te boo fekk na mu wéy.
Loo tax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nit ñi dañuy nelaw de, waaye wallaay bu ñu deewee daañu yeewu. Keroog bis bi suñu borom sampee balance yi di atte seen jëf yi. Keroog Sëñ Tuubaa nee na wa yaqa'ul qisaasu bayna jamma wa bayna qarna li adlin samma. Bu keroogee bàyyima bi amoon béjjën, mbëkk bi amul woon béjjën, suñu borom dana àtte seen diggante, dana xiyaas, dana xisaas la nga xam ne loolu la ko defoon. Béjjën ya kee amee woon mu wekki ko saxal ki amul woon béjjën, mu mbëkk ki amoon béjjën yi nam ko mbëkkee woon, ba noppi ñu soog leen di def ngelaw jëri leen ñu naaw, ndax amuñu bàkkaar ngir maandu suñu borom rek. Nee na keroog bis boobu day daañu xisaab doomu aadama ci lu demee ne xitmiir wala naqiir wala fatil. Ñooñ ñi ngi demee ni ki boo xoolee tàndarma, der wu woyof wu weex woowu nekk diggante ñam bi ak xoox bi, ku ko fabal nit te baalu la ko, nga jël ko, jëlal ko ko ci lu dul seddu xolam, bu keroogee daañu ko xiyaas nga delloo ko ko. Benn ñu fab ci sa tuyaaba lu tolloog loolu jox ko, wala ñu fab amuloo benn desewoo benn tuyaaba, ñu fab ci bàkkaaram lu tolloog loolu teg la ko. Naqiir mooy saal bi bu dëgër bi ci boppam. Fatil mooy boo tojee saal boobu la ca biir te weex, te xale yi di ko bàyyi ba mu sax ba nooy, ñi di ko toj di ko lekk. Doomu aadama nga xam ne bu deewoon ci jihaar, suñu borom dekkal ko mu delloo di jihaar ngir ngërëmal Yàlla ak noonu Yàlla yi ba dee, ñu dellu ko dekkal ba muy ñetti yoon. Bu yemal xiyaamee, fekk amee na bor buñ ko baalu, du dugg àjjana mukk ak loolu mu def lépp te fayul bor boobu le. Mu nekkoon àdduna moom kër gu romb rek la, nan ko def kër gu romb moom dong ñu tax a mucc. Nee na sa alal ji amuloo ci lu dul li nga lekk mu rees, li nga sol mu ràpp, ak li nga dëkk, ak li nga dawal ci sa bàmmeel. Lépp lu ci dul loolu ñàkk nga ko, keneen a koy moom. Kon nag dajaleel keneen dara jaru ko. Nee na perte foofu la mën a yem. Mu ne nag gis nga kon tiiti bis penc ba ni mu tiisee ak ni mu rée, na nga koy delloosi ci sa xel di ci xalaat xalaat bu yàgg. Mu ne ndax ki gën a mucc ci nit ñi ci tiit yooyu la mooy ki koy gën a xalaat te di ci gën a def xelam. Nee na Yàlla du boole mukk ñaari tiit ci jaam, tiitum àddina ak mu àllaaxira. Képp koo xam ne sa xol dalul ndax ragal Yàlla di xalaat ëllëg yomal xiyaam, suñu borom dana la def nga bokk ci ña gën a ñàkk tiit, ña gën a sedd xol, ña gën a dal xel, Yàlla dina la ca boole. Mu ne nag ragal gi lay musal du genn ragal lu dul ragal gi nga ragal Yàlla ba mu dox sa digg ak mooy ragal gi nga ragal Yàlla ba mu xiir la ci topp ko jaamu. Jaam ñi nag ñu wuute lañu. Keroog bis ba li muy tiis tiis, yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na la amri la hiya ahwanu ala al mumini min adaayi salaatin maktuba. Giñ na ci dundam ne tiiti bis penc ba, jéggi siraat, taxawaay bu yàgg ba, balance ñuy peesee jëf yi ak loolu lépp, jaam bi nga xam ne ak ngëmam àgg na ca, suñu borom dana ko woyofal ci moom ba nga xam ne julli ñaari rakka wala ñett wala ñeent ko gën a diis ci moom. Yàlla noonu ci suñu borom boole. Ndax suñu borom sàkk na jaam ñoo xam ne seen leeru ngëm dana tax bu ñuy jéggi siraat, safara wiñ tiim dañuy yàkkamti mu jàll, naan ko: "Yow aji gëm ji, gaawal, ndax yaa ngi ma sa leer, sa leeru xar kanam gee ngi fay sama safara wi." Mu ni bokk na ci yi mën a dimbali nit ci àdduna ji nu nekk, delloo sa xel di xalam, di xalaat tolluwaay yooyu ak jaar-jaar yi nga xam ne yépp faaw nga jaar, di xalaat dee, di xalaat jeexu àdduna ak ni mu ñàkke solo, te bañ a bàyyi sa xol mu lab ci àdduna ngir bari ay mébét ak bari bëgg-bëgg, foo toll muy sa lépp nga wéy ci rek mébét yu dul jeex. Mu ni sellal say jëflante, sellal itam say jëflante ak doomu aadama yi bokk na ci li lay musal ëllëg. Fuglu Yàlla mooy di teewlu màggam gi foo toll, jëpp jëf jooy jëf nga teewlu ca ne bu teewee di la tiim na ngay jëfe. Ka nga gën a ragal tere la ko, ni ngay wattandikoo jëf jooju ak jëf ju baax ji ngay def, ka nga gën a yaakaar, gën koo gëm, gën koo fullaal, digal la ko na nga koy defe. Waxtu wu ne ngay teewlu suñu borom ni muy jàkkaarloog yow, sa dara ump ko ci lépp looy jëf ak lépp looy wax. Ngay rus fépp fu mu la tere Ngay jéggi sa jéego yi di ca jëm. Fépp fu mu bañ nga ne fa, ngay rus ñu di la fa fekk, malaaka yi di la fa fekk. Fépp fu mu bëgg nga ne fa, ngay fexe ba mu di la fa fekk. Muraqaba googu bu yàggee mooy indi mushahada, mooy waral suñu borom ñori kiiraay yi nga xam ne moo dox sa digg kumpa, ba lu bari lu ump jaam yi suñu borom di la ko wan, ngay jànloog moom. Kon na nga wattu niig niigal. Niig niigal mooy remettre au lendemain, bàyyi daal nangam ji, naa bàyyi tey ba ëllëg, wala naa bàyyi ba noppalu ba beneen yoon. Jëpp jëf yi topp ji mu doon, fu mu la fekk, fu ci sa xel demee rek, jógal dal ca. Ndax Sëñ Tuubaa nee na: wa anna aksara siyaahim gada fi naari min tasawufin tawallada. Ña gën a bari ay jooy, gën a metti jooy, gën a yàggi jooy ëllëg ca safara, mooy ñi nga xam ne dañoo sàgganoon di leem rek, di leem te duñu takk. Kon na nga gaawantu jëm ci jëf. Woykat bi nee na: fa ma qada ahadun minha lubaanatahu wala ntaha arabun illa ila arabi. Adduna kenn du ci jeexal say soxla mukk mukk, soxla su jeex rek seneen jóg taxaw. Sëñ Tuubaa nee na: fa inna li dunya humuman tamnau min alhuda wa hiya la tanqatiu. Adduna am na yitte yu bari yoo xam ne day dox diggante nit ak jub, te nee na itte yooyu kat du jeex mukk. Te wal mawtu yaati baxtatan wa rubbama yakunu za shawaxilin muxtarima. Dee day bett buy ñëw de, te bari na bu mu ne ket teg nit, fekk mu ngi amoon ay soxla yoo xam ne moo doxoon digganteem ak njub, moo doxoon digganteem ak def li mu war a def. Kon nit ki bëgg a mucc war nay dellu si loolu ci xelam, war na di toog ci jataay yi nga xam ne dañuy fàttaliku Yàlla, di fàttaliku ëllëg, ndax loolu day daggi xol, day xëcc xol, di ko setal. Bari na bu nit toogee ci jataay boo xam ne waxtu mu fay jóg, suñu borom dana far bàkkaar bu mu amoon bépp, xolam lëndëm yi ca newaan yépp dana leer, la ca takkoon lépp dana set, la mu tàyyeeloon lépp ci jëm ci Yàlla dana dañ, ak cawarte aku bëggeel aku namm Yàlla wuutu ko fa. Rafet na muy yër téere waaraate yi ak di déglu way waaraate yi nga xam ne li ñuy wax dëgg la ci ñoom, ndax ak waar bu jógee ci xol, ci xol lay dugg. Waaye bu fekkee ne ci lamiñu nit ki rek, ci ay tuñam la génne, ci nopp rek lay yem. Kon di seet béréb yi yiw yi, maanaam béréb yi nga xam ne nit dana ci jële fàttaliku Yàlla, fàttaliku ëllëg, fàttaliku itam sabab yi nga xam ne mooy waral texe, fa la koy jële. Bu ko defee loolu ci lay jëlee texe gi nga xam ne ak texe di dootu amati mukk gannaawam. Jublu gi muy jublu ci Yàlla, wan lépp leneen gannaaw, ci loolu la koy mën a jëlee. Sëñ Tuubaa nee na: law kunta tuuqinu maa yaati amaamaka min hawlin wa min sakaratin kulla iqaadi, kon lama staxalta bi dunyan la baqa alaha bi jamikal maala min qaasin wa min daani. Nee na su fekkonte ne lii ñëw ci sa kanam, wóolu nga ko gépp wóolu ci ay tiit ak ci sukuraat yi ndee, boo ko wóolu woon gépp wóolu, kon doo soxla woo adduna ji nga xam ne du des mukk, da nga fiy jóge te adduna ci boppam day jeex te du yàgg. Ngay dajale alal rek, jële ko fa gën a sori ak fa gën a jege. Nee na: laa taxtarir bi xutaamin anta tatrukuhu lil waarisina ka ixwanin wa axdaani. Bul waru mukk ci alal ji nga xam ne da nga koy bàyyeeg say dono rek. Inna allazi yumsiku al amwala muxtakiran lam yantazir gayra taxsirin wa xirmaani. Képp koo xam ne day dajale alal di ko bànneexoo, di ca bëgg, di ko fàttaliku rek, di ko xool, di wut na mu yokkoo, nee na du xaarul dara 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 lu dul Yàlla xañ ko ko rek ci benn mu rey ko wala mbugal du musiba dugg ca, Yàlla xañ ko ko. Kam gaafilin wal manaaya fawqa jumjumihi law ya'lamul ghayba xusnan taaha min laani. Bari na aji sàggan joo xam ne mu ngi noor ci sàgganam rek, fekk dee ngi ko tiim ci kàngum boppam. Bu fekkoon ne xam na la xew, kon dana am tiit, dana ko rey. War na jaam muy sàmm cër yi, cër yi ko Yàlla dénk yépp, ndax cër bu ci nekk dafa jàkkaarloog bunt ca safara, jàkkaarloog bunt it ca àjjana, ndax ku mooy safara rek àjjana nga jëm. Waxtu woo xamee ne cër bi bunt ba mu jàkkaarlool ca safara mooy nga ci cër boobu, ca bunt ba mu jàkkaarlool ci safara ngay duggee. Loolu Sëñ Tuubaa wax na ko: soxbatu ahlil xayri, ànd ak ñoo xam ne ñi da nga leen di tànn. Waxoon naa ne xol Dafa pare pour nuñ ko melal rek mu mele ni mel ne pat boobu ñu mooñ ba mu nooy, weex tàll, amul weneen melo, amul benn forme, di nekk rek béréb bi mu nekk la fa ne lam ko wàll. Neewoon naa béréb bi nit ki ak ñi fi nekkal, li fi sax ci suuf ak seen diggaale yi ak xew-xew yi xew ak li jokkale diggante suuf ak asamaan, xew-xew yi jóge asamaan di wàcc ci suuf, noonu béréb bi mel, nga xam ne yooyu yëpp ko melal. Béréb boobu nag moom rek mooy jëfandiku ci xol. Waxtu woo xamee ne aji yare, aji yeete, aji waare, aji jubale taxawu fa, noonu milieu boobu mel rek noonu la xol ba di mel. Tax na kon nit ki gannaaw moom milieu lu am solo la ci moom te mooy melal xol bi. Doomu aadama yi seen bopp ñoo war a fexe ba créer milieu boo xam ne mooy milieu mucc, mooy milieu texe, mooy milieu njub. Buñ ko nekkalee ñoom ñëpp ñooy texe. Bu fekkee ne nag defuñu ko te xol buñ ko neenalee rek seytaane dal di dugg, ndax ñaari bunt rek la am. Bunt bi mooy buntu leeru Yàlla, bunt bi mooy buntu seytaane. Waxtu woo xamee ne leeru Yàlla duggul ba fees ko rek, ndax xol mu ngi mel ne kaas bi, faw nga def ci ndox wala jaww, air bi dugg ci. Waxtu wi ci ndox nekku rek jaww a koy fees, ndax du toog mukk te dara néewu ci. Naka noonu xol du toog te dara néewu ci, faw bëgg Yàlla nekk ci wala bëgg àdduna. Waxoon nañ ne bëgg àdduna ak bëgg Yàlla ñu ngi mel ne ndox ak safara. Ni nga xamee ne ndox ak safara duñu mën a bokk ci benn ndab te dara doxul seen diggante, bëgg Yàlla ba mat sëkk ak bëgg àdduna ba mat sëkk duñu noonu la ñu mel, duñu mën a bokk mukk ci lenn ndab. Yàlla ak àdduna ñu ngi mel ne penku ak sowu. Loo gën a dox jëm penku gën a sori sowu, loo gën a dox jëm sowu gën a sori penku itam. Gannaaw noonu la ñu mel nit ki te nu mu mel moo xol bi, réew mi mu nekk, yi fi xew ak yi fi am yépp nit ki moo ko nuy melal, nit ki moo koy nuy melal moo lim fi fekk. Nit ki war na defar kon béréb bi, wala bu fekkee ne mënu koo defar ndax kenn la te ñi ci des ñëpp defaruñ ko, muy tànn ña nga xam ne ànd ak ñoom ñoo koy jëriñ te duñ ko lor, muy tànn ñooñu farata la ci moom. Ndax suñu borom wax na ci Alquran: allazina tawaffahumul malaikatu zalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadafina fil ardi qalu alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha ulaika ma'wahum jahannam wa sa'at masiran. Gaa ñi nga xam ne malaayka yi dañoo faat seeni ruu, ñu doon nit ñoo xam ne dañoo texee di, ndax texee di giñ texee di ñu leen ëpp doole, ëpp leen kàttan, ëpp leen man-man, ñoo leen bés ba jaarale leen ci yoon wu dul yoonu njub. Ñu ne leen nag yéen lii na mu leen dale? Ñu ne nun kat dañu nekkoon nit ñu néew kàttan, néew doole, ñu yóbbaale ñu ci lii nu nekk. Ñu ne leen xanaa suufu si Yàlla si dafa yaatuwul woon ngeen gàddaay? Mu ne gaa ñooñu kat seenu dëkk mooy safara rek. Kon képp koo xam ne fi nga nekk mënuloo walbati béréb bi ba jaarale ko ci yoonu jub, war ngaa tànnal sa bopp béréb boo xam ne béréb bu njub la, nga dem fa, bu ko defee nga mucc. Nee na àdduna de kàkkatar la rek, moo kàkkatar ñooyam, melo yu dul jeex la am, bis bu nekk ak meloom, du sax mukk ci wenn melo. Bu la bégloo tey benn bis, naqaral la ëllëg ñetti yoon. Waxtu woo xamee ne sell na senn saa, dana nëx nangami saa. Waxtu wala reeloo benn yoon, dana la jooyloo fukki yoon. Kon nag àdduna du xarit du mbokk, ndax amul xarit, amul doom ndey. Te nit bànneex bu mu mën a am ci àdduna, lu mu bari bari, lu mu texe texe ci àdduna, lu mu am am la ko neex, lu mu bari la bari la bari la, lu ko nit ñi jaamu jaamu jaamu, bu moomoon lépp lu mu daje, lépp lu bëtam tegu moo ko moom itam, tawati ndee bu ne yoxos ci moom balay sukuraate ñëw, fàtte na bépp bànneex bu mu masoon a jaar, lépp fàtte na ko, mel ni ne musul woon a am. Kon lépp lu mu sonn ci jëm ci Yàlla daf cay bëgg rek waxtu wu accès tolloo foofu, waaye lépp lu mu jëmoon wala lépp lu mu defoon ci lu dul Yàlla, waxtu wu tolloo foofu, rëccu ga dana wex ñikkaani wexe. Nee na kon ki gën a ñaw ci nit ñi, gën a tedd ci nit ñi, gën di noobal ci nit ñi, mooy ki daw ngir musal diineem. Ndax nit kat bu nekkoon fii te xam ne alalam ji lu moom dañ koy nangu, dana daw ngir bëgg a musal alalam. Diine nag moo gën a foor alal, ndax alal fii rek la yem. Kon nag lépp lu nit di dawale, daw daw di ko rawale, diine ca gën a yell. Nee na waxtu yoo xam ne gis nga boroom xam-xam mu jëblu trop ci àdduna, na nga ko tuumaal ci sa diine, lu mu la wax na nga ci am sikki sàkk. Bépp koo xam ne àjjana àdduna ju nëx ma nga fa ju ñu mënula lijjanti, ñu daw ak seen diine ngir mucc. Loolu tax Sëñ Tuubaa ne: wa man yusharikum una fi izzihim yakun sharikuhum gadan fi zulli. Képp ku bokk ak ñoom seen teraanga ji fii tey, Ëllëg da nga bokk ñoom seen tere seen toroxte ja yowmal qiyaam. Te àdduna kat li muy naqari naqari, tàqalikoog moom a fi gën a naqari, tàqalikoog àdduna. Gannaaw yi ma misaaloon, nga gis ne nit bu fekkee ne mu ngi dund ci àdduna, li mu am lépp fi la ko bàyyi, li mu am lépp ci àdduna la ko denc, muy ndeyam, muy baayam, muy alalam, muy këram, muy fasam, muy soxnaam, muy sàqam, muy léppam li mu am. Waxtu woo xamee ne ñu ngi koy jëlee fi moom, dana ko naqari. Ruu luy geestu la, maanaam nafsul bahimiya laa jublu, luy geestu la ci waxtu wuy génn àdduna. Buy génn àdduna, ya nit ki bëggoon, ya mu bëggoon daan ko xalaat, day dellu si. Ya ko metti woon, jaar-jaareem jaaroon, day mel ni film bu jaaraat ci yuuram. Ngeen ne yuur moom du taxaw mukk feeg nit kee ngi dund, bu dee nelaw it mu ngi wëndeelu moom. Waxtu woo xamee ne toll na ci dee, yooyu yëpp mooy dellu siwaat. Ni nga xamee ne noonu la ruu gi di geestoo béréb bi nga xam ne moom la gënoon a bëgg, ndax nit ku bëgg àdduna la, daawul xalaat Yàlla, bëggul dara ci Yàlla, àdduna rek la bëgg. Ni nga xamee ne ku ñu fabal benn dërëm, ki ñu fabal ñetti dërëm a ko ëpp naqar, ki ñu fabal ñetti dërëm, ki ñu fabal 10 dërëm a ko ëpp naqar, ki ñu fabal 10 dërëm, ki ñu fabal junne ko ëpp naqar, ki la gënoon a bari la ci àdduna, gën laa sopp àdduna, buy génnee àdduna noonu la ruuxam di ëppee tiis ki gënoon a néewle ci àdduna, ki gënoon a ñàkk aju aj xolam ci àdduna, noonu la ko gën a néewee ay coono. Doomu aadama kon am na sas wu rëy, ndax àdduna amul fi dara lu mu fekk mu sotti, àjjana rek la lépp sottee, waaye àdduna amul dara lu fi doomu aadama fekk mu sotti. Kon doomu aadama moo war a sottal lépp lu mu fi jëriñoo. Xalaat ci jamono bi, heure bi ma continuer wala?
Waaw rek boo.
Ci wàllu kon doomu aadama ni muy jëfe ci àdduna, ci wàll bi mu war a jox àdduna àddunaam, ak wàll bi mu war a jox boppam, maanaam wàll bi mu war a jox àllaxiraam. Waxoon naa ne nit ki mën na jëfee ci yéeneem ak ci xamam jëfin woo xam ne li muy jëf te mu di ko jëriñ ci àdduna ak jaamu Yàlla lay nekk, ci kaw yéeneem, ci kaw ni muy xalaate lépp lu ne ci àdduna, anam ga mu yeewoo ci suñu borom ba takku ca, ak anam gi mu takkoo ci moom, na muy ormaale aji bind ji nga xam ne moo bind loolu, ak yéene ji muy am ci sellal ci jëriñ mbindeef yi, ak ni yéeneem di lambe mboolem képp koo xam ne kii kuy wax laa ilaha illallah nga, ci lay àgge ci melo woo xam ne lépp lu mu jëf rek jaamu Yàlla lay doon, ba ci ay nelawam, ba ci ak yeewoom, léppam jaamu Yàlla lay doon. Lu tax suñu borom deful dara ci àdduna mu sotti? Ni mu bindee àdduna, ni mu waxee ne juróom-benni fan bind na asamaan ak suuf ci juróom-benni fan. Te Yàlla nee na innama amru ida arada shay'an an yaqula lahu kun fayakunu. Gannaaw Yàlla bu namee dara nekk, daf naan kun rek, loola nekk. Ci fan yi ci gannaaw, barkaati démb, ci benn laaj bu ñu laajoon ci conférence booboon ci Ndar, ci kun diggante kaaf gi ak noon gi, ak luy maanaam ak na mu demee, ak luy diggaaleem ak suñu borom ak doomu aadama. Waaye ci li ma tax a jóg, wane ne rek suñu borom lépp lu mu nam day daldi, daf koy daldi amal ca nam ko neexee rek. Lan moo tax kon bu muy bind àdduna, diggante suuf ak asamaan yi, biddiw yi yépp, mu ne juróom-benni fan? Juróom-benni fan leer na leen ne du ay fan yi ñuy wàññi, waaye nag ay atwaar la, maanaam ay étape. Loolu lépp day tegtale ne àdduna dafay sàkk ay sabab ak aada yu mu jëflanteeg doomu aadama, ba nga xam ne lépp lu am balay sotti am na fu mu war a jaar ak sabab lu ak sàkk bu ca war, te it du tëb àgg, dafay toll ci ay tolluwaay ba àgg. Ñi nga xamee ne ji nga garab gi mu toll ci di ënk ba génn, toll ci di màgg ba fa màggam yem, mu toll ci di tóor tóor ba di meññ, ba ba muy màggat, tolluwaay yooyu yëpp, ba ba muy dee, ba ba muy da wow, ba ba muy daanu, yooyu yëpp di ay tolluwaay. Naka noonu nit ki bu juddoo di nàmp, di raam, ba ba muy toll ci jóg dox, ba ba muy mag am kàttan, ba ba muy kàttanam di wàññiku, ba ba muy Néew doole ba muy dee. Mu wane ne àdduna lépp lu fi nekk, doomu aadama daf ci am wàll wu war a jëfe, te it lépp daf ko jaarale ci yoon woo xam ne dafa am tàmbali, am jaar-jaar ba egg. Loolu moom la coxee ne bind na asamaan yi ak suuf yi lépp ci 6 fan, noppalu 2 fan yi. Doomu aadama lay cax, moom lay misaal, wan ko ne bu dikkee ci àdduna dafa war a sabab lu léppam, Yàlla soog ko cay fekk. Waaye Yàlla lottul lottu di bind dara di ci am nangami fan. Noonu itam gannaaw so takkul dara mu sotti ci àdduna, ni ma waxoon ne roo yi biñ tàbbee ci yaram yi dañoo tawat, noonu la jëfe xoli nit ñi, noonu la melal ci ak wuute. Am na yenn ci jëmm yoo xam ne aajowoo wuñu yar, maanaam soxla wuñu yar, soxla wuñu jàngal, mooy yonent yi ak ñeneen ñoo xam ne nuru nañ leen ak lëf te àgguñ ci ñoom, mooy ñi nga xam ne seen ruu tuuti la tawat. Yenn ci awliyaa yi, Cheikh Abdul Qadir Jilani ci Alxuniya misaale ne ko ku mel ne Uwaysul Qarani ak ku mel ne Seyduna Xadir. Ñu dul ñooñu da ngaa aajowoo yar. Yar bi nag mu ngi tàmbalee, moo ji fa muy tàmbalee, moo jiitu jàng. Yar moo jiitu jàng. Abdullah Ibnu Abbas booba xale si tuuti la, amagul 6 at, amagul 5 at, di lekk, fu nekk mu teg fa loxoom tibb. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko: "Kul mimma yalika", téye loxoom. Ñu xam ne loolu ta'dib la, maanaam yar. Kon tàmbali na xaat te xel matagul, jàng sax jotagul. Kon yar moo jiitu loolu lépp. Yar nag nee ñu ci la texeeg nit ki aju ak texee dim ci lay aju. Kon yar, ñi nga xam ne ñooy njëkk a gàttandu doomu aadama bu ñëwee àdduna mooy ndey ak baay ak ñi mu dëkkal, ñoo ci jiit. Ñoom la seen xaq, seen dawaar, seen war-war ñoo njëkk a taxaw, seen war-war a njëkk a taxaw. Loolu dana wane ne responsabilité wajur ci doomam lu rëy rëy la, ndax dana layoog moom ëllëg: lu tax ba ma juddoo tuddi woo ma tur lislaam wu rafet? Dana yaro layoog moom: lu tax yaruloo ma yaru lislaam bu mat? Dana layoog moom: lu tax jaarul tegaloo ma, teguloo ma ci yoonu jub? Dana layoog moom: lu tax ba ma matee denc, dencloo ma? Dana layoog moom layo yu bari yoo xam ne yii lu mu ci sàggan kooka dana ko yey, te bu keroogee baale amatul, kenn du baal sa morom dara. Bis boobu nga xam ne ku seen sa doom daw, ku seen sa baay daw, loolu moo nu wane ne bale amul, te keroog ku am sa morom ameel xàq da nga ko jàpp ci moom. Kon nit ki bu bëggee ay responsabilité mat ci wajuram wala ci doomam, na taxaw ci yar ko, ndax mujtama bi nu nekk, maanaam société bi, bu ku nekk yaroon sa doom na nga ko waroon a yare, mu yaroo na mu war a yaroo, coono yu bari du am, te kon kenn ku yaroo diku du am. Mu ngi tàmbalee ci ndey. Ndey bu melee na mu war a mel, dana jaarale doomam ca waxtu wa nga xamee ne moom dong ak moom, kenn du ko ca fekk, dana ko jaarale fa mu ko war a jaarale ba cërub baay agsi, ba cërub ki koy yar agsi. Waaye su fekkee ne xale yi dañ leen a bàyyi ak mbedd mi rek, bàyyi leen ak seen bopp, ñoom ñooy yar seen bopp. Waaw, te yar gi mu koy yar war na jëmbat ci xolam, ndax dañoo wax ne jàngal xalel mooy jàngal ko ci waxtu ndawam, mu mel ne doj nga gas ca mbind, du raaf mukk. Jàngal mag nag mu mel ne bind ci ndox, ndox ku ca bind du feeñ, day far. Booy bàyyi bu sa baaraam bi lu mu romb rek mu daal di dajalewaat mel na meloon. Ñu ne walaw falaqu qalbal muallimi fi siba la ulfiya fihi al ilmu ka naqshi fi xajar. Bu fekkoon ne xaroon nañu xolu ku ñu xamal ca ba muy ndaw, daanu gis ne xam-xam bañ ko joxoon mu mel ne lu ñu gas ci mbind moo xam dañ ko bind ci kaw doj, maanaam gas ko ca. War na jëmbat kon ci xolam ragal Yàlla, jëmbat ci xolam bëgg dëgg, bëgg njub, ndax nee ñu keroog yomal xiyaam la ñuy njëkk a teg ci balance bi mooy jikko. Kon bu jikko rafetee dana diis diisaay boo xam ne dana mën a tax yeneen jëf yi ñëw it du amati poids bu fekkee ne dafa féewoo ak moom. War nañu ko xamal toroxlu, ba ñu yëkkati boppam ngir dindi rëy ci xolam. Bu ko defee ragal Yàlla dina dugg, ndax xam-xam ak jëf ak xalaat mooy indi ragal, dana xëcc ragal Yàlla.
Suñu Borom nee na: alam tara anna Allaha anzala mina samaa'i maa'an fa akhrajna bihi samaratin mukhtalifun alwanuha wa min aljibali jududun biidun wa humrun mukhtalifun alwanuha wa gharabibu sud wa min annaasi waddawabi wal an'aami mukhtalifun alwanuha kadhalika innama yakhsha Allaha min ibadihi al-ulama inna Allaha azizun ghafur. Wane ne ni ma daan waxee di dellu ne dara ci àdduna neenu lu fi ñëw am na secret waral. Suñu Borom bari na yu indi ci àdduna yoo xam ne dafa bëgg jaam ñi waaru ci. Muy wane ne am na waar yoo xam ne boroom xam-xam rek a ko mën a dindi ba génne ko ci kaw jëf yi doom suñu Borom jëf ci suuf. Mu wane ne xanaa gisu leen ne suñu Borom wàcce na ndox ci asamaan, sotti ko ci suuf, génne ci biir suuf gàncax, génne ci garab, génne ci ay meññet yoo xam ne yu wuute wuute la, yi meññet neex, yi naqari, yi wex, yi saful dara. Sàkk ay montagne yu sax ci kaw suuf. Montagne yooyu buñ ko gasee li nekk ci biir wuute. Am ci ay garab yi reseñ yoo xam ne doom yu weex tàll lay génne, yii doom yu ñuul kukk. Sàkk ci dundat yi njuri juri kër yi yoo xam ne seeni jëmm day wuute biir ak bitti, seeni jikko wuute. Mu ne ña ragal Yàlla dëgg dëgg ragal ci jaamam ñi mooy ña ko xam. Kon dafa wane ne doomu aadama dafa war def tafakkur, maanaam xalaat lépp lu Yàlla bind, daf cee war di seet, di ca seetantal xikam bi nekk ci biir, di ca waaru. Ndax nee ñu ngëm gi nga xam ne dafa dikk te ci gannaaw méditation la ñëw moo gën a dëgër ngëm gi nga xam ne dafa ñëw badihatan. Nee ñu yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaatu wasalaam am na ak wóolute te booba kenn yónneegu ko. Ndax bi Alquran di wax: wa kazalika nuri Ibrahima malakuta samawati wal ardi wa liyakuna minal muqinina falamma janna alayhi laylu ra'a kawkaban qala hadha min fadli, qala hadha rabbi. Bi nga xamee ne Ibrahima ci jamono ji muy juddoo dañu daan rey liir yi ngir xew-xew. Ba mu juddoo ñu denc ko ci xunt, ba mu xàmmee tuuti, ba mu njëkkee génn guddi la génn, biddiw yi la xool, moom la njëkk a gis ci asamaan, ne lii de mooy sama borom. Biddiw ba mu gis mu gën a rëy, mu ne kii de mooy sama borom. Ci leeru xolu yonent xam na ne am na ku ko moom, am na ku ko sàkk. Ci leeru xolu yonent xamee na ci ne li ko sàkk lu leer la war a doon te rafet, lu féete kaw lépp la. Ci gisam ci àdduna li ci gën a kawe mooy biddiw. Bi nga xamee ne toog na di xool biddiw bi, di ko seetantal ba biddiw bi suux, mu ne: ah, man daal sopp ma Yàlla juy suux, kii du sama borom. Weeru feq, mu ne waaw kañ, kii kon mooy sama borom. Weeru feq, mu waxee na mu waxee woon. Jant bi fenk, mu ne waaw kay, kii ëpp, kii gën a leer, kii mooy sama borom. Jant bi so, mu ne ah, man daal ki ma sàkk te moom ma, bu ma gindiwul danaa réer. Kon ci xalaat yooyu nga xam ne moom la Ibrahima xalaate ba xam ne am na lu ko bind, ba jox ko ay meloy mat la ko bind, ba séenu ko fa mu ko séenu, nga xam ne moo tax suñu Borom ne: wa laqad aatanaa Ibrahima rushdahu min qablu wa kunna bihi aalimina. Ibrahima jox nañ ko ak njub bu njëkk, maanaam ci waxtu ndawam, te xam nañu fa mu jaar ak fan ko jaarale ci kaw wéet di xalaat mbiri suñu Borom ba xam suñu Borom, xamee ci suñu Borom ci settantal. Ulama yi dañoo wuute ci ne ndax suñu Borom mën nañ koo xam ci loo xam ne jaare wuñ ko ci li mu bind, wala mën nañ koo xam, mënuñu koo xam mukk lu dul jaare ko ci ñim bind. Am ci akabirul ulama yi, ci awliya yi, ñaar ñoo xam ne wuute nañ ci gis-gis. Limaamul Xasaali yi nee na suñu Borom mën nañ koo xam te bañ koo jaare ci mbindeef yi. Muhyiddin Ibnu Arabi nee na suñu Borom kenn mënu koo xam te jaare ko ci mbindeef yi. Xam nañ ne Muhyiddin Ibnu Arabi ku bari woon xam-xam la, ndax nee na te ku suñu Borom joxoon ay secret la, ndax nee na wali yi nga xam ne suñu Borom dafa leen a jox ci xam Yàlla, ci yëg màggam bi, loo xam ne dana tax ñu toog ba sooy ruy, yërmande suñu Borom dabaatal leen ñu dellu dundaat. Mu ne ñooñu liñ ci amee day ilaahi du tabii. Man mi nga xam ne li ma ci Yàlla jox tabii la, buñ ci sompoon lu tuuti teg ko ci asamaan yi juróom-ñaar dana ruy, te man yëngaluma sax. Moom Muhyiddin Ibnu Arabi moomu moo ne suñu Borom kenn mënu koo xam te jaare woo ko ci lim bind, ci xalam ak settantal ak xalaat, maanaam méditation. Xujjatul Islam Limaamul Xasaali ne suñu Borom mën nañ koo xam te duñ jaare ci mbindeef yi.
Kenn ku ci nekk da nga am misaal sa yoon, sa yoon wa nga jaar. Imaamul Xasaali, xam ngeen ne dafa sikkoon lu jiitu Descartes, moom moo jiitu Descartes ay siècle. Sikki sàkk bi mu sikki woon itam, dafa ne woon gis na doomi nasaraan yi buñ juddoo ba màgg nekk nasaraan, doomi yahut yi buñ juddoo màgg nekk yahut. Moom itam doomi jullit la, ba mu juddoo màgg dafa nekk jullit, ndax gis na ndeyam ak baayam ak ñi ko jàngal ak ñi ko yar ak dëkk bi mu nekk bépp ñuy jullit rek mu nekk jullit. Kon ñee itam na mu def rek la ñuy def. Ana lan moo ko tegtal ne kon am na benn avantage ci ñoom, ndax moom itam bu juddoo woon fa ñu juddoo day def ni ñu def. Mu daal di sikki sàkk léegi ban diine kon mooy diine bu wér. Gannaaw nit ki fa ko Yàlla def mu juddoo fa rek la fa nekk lay xam, ñooña lay topp. Kon moom amagul dara lu ko wéer, lu ko wóor. Mu dem ba di sikki sàkk sax ne moom nit fan lay xamee lu koy jox xam-xam ba mu xam ndax Yàlla am na wala amul, wala lii moo jub wala jubul. Mu ne déet, ndax nit sax fu mu jëlee xam-xam? Mu ne xam-xam mu ngi njëkk a tàmbalee ci xawaas yi, maanaam sens yi, gis, dégg, maanaam fóon ba mu jeex. Mu ni sens yi nit ñi amee ñëpp day nax nit, kon mënuma sukkandiku ci ñoom ba wane lu muy wax dëgg la, ndax lanu xam ba mu wóor nu ba mën noo jëriñ ëllëg mooy xam-xam bi nga xam ne da nga koo mën a waat. Ni nga xamee ne fukk gën a bari ñett, ba su àdduna bépp dajaloo woon def kéemaan gu nekk pour bëgg laa gëmloo ne ñett moo gën a bari fukk, du tax nga sikki sàkka ci. Mu ne loolu xam-xam bu wóoree noonu rek mooy bi jëriñ nit, te mooy bi ko mën a sowee, te moom loolu awma ci dara. Mu ne nag kon man jaaxle naa, ndax bu ñëpp ne ñoo ne ci dëgg te amul kenn koo xam ne kii du jàpp nga ne yow yaa ne ci dëgg, ñi ci def ñëpp a ngi ci caaxaan, kon lan moo mën a wax maa ngi ci dëgg man? Mu daal di gis ne kon nit ñi fi ñu jëlee xam-xam, maanaam li ñuy gis lépp di jàpp ne li ñu gis dëgg la sax wóorul, ndax da nga romb ker mu taxaw nga àttana waat ne ker gi yokkuwul wàññikuwul, dafa ne dégg. Waaye boo demee ba mu yàgg nga dellu siwaat, da nga gis ne ker gi weesu na fa mu ne woon. Kon gis ci boppam day nax nit, te moo gën a dëgër ci li mën a wan nit ab lu mu xam. Mu ne itam waa guddi itam da ngay xool seen biddiw yi ci asamaan mu tuutee ne dërëm, nga gëm ne lu tuuti la, suuf ak ëpp, te am nañu ay barahin handasiye yu nu wéral ne benn bu ci nekk moo ëpp suuf si nangami yoon. Kon gis ana fan la wóore? Mu ne déedéet sax, léegi doon naa nelaw sànq, ma gis ne dem naa ci dëkk bu kéemaane bu rafet, ma gis kër yu rafet, gis ay tool yu rafet, gis fa ay rafet rafet yoo xam ne gëmoon naa ne lii lu am la. Waaye ba ma génnee ci aalam boobu, maanaam génne ci aalamu nelaw dikk ci aalamul yaqazati, mooy aalamu yeewu, gis naa ne yeewu fenloo na nelaw ba wane ne loola lépp dara du ca dëgg. Est-ce que amul beneen xaal, beneen aalam boo xam ne bu ma fa demee dana fenloo du ba may dóor ci àdduna la fa nekk dafay gën a wóor ba ni nga xam ne yeewu gi ma yeewu na mu fenloo gént yi ma doon gént, ndax amul? Mu ne tey ñàkk xam loolu tegtalewul ne loola amul. Mu ne nag loola kon fan laa ko mën a gisee, fan laa mën a xamee dara lu ma tegtal ne am na beneen aalam boo xam ne mu gën a dëggoo, dégg nga, aalam état de veille mooy aalamul yàquzati fii mu ngi mel ne ni état de veille gën a dëggoo, dégg nga, état de somme, maanaam nelaw. Mu gis ne gis na ci Alxuraan fu muy junjee ne fa kashafna anka ghitaaka fa basaruka al-yawma hadidun. Am na fu Alxuraan di waxee doomu aadama tolluwaay boo xam ne bu fa àggee dana ko ne léegi muuru nañ kiiraay li la teewoon a gis dëgg, léegi sa gis bi lu sore sore la. Tey Muhammad itam am na fu wax ne annaasu niyaamun fa iza maatu intabahu, nit ñi dañuy nelaw, bu ñu dee la ñuy yeewu. Kon nag am na beneen aalam boo xam ne buñ fa demee aalam boobu moo gën a wóor aalam bi ñu nekk yeewu, ñi nga xamee ne aalam bi ñu nekk buñ ci nekkee te yeewu moo gën a wóor buñ dee nelaw. Ci loolu nag la tàmbalee di gindiku, di gindiku ba nee na moom li ko delloo ci dëgg, nee na bi nuurin qadafahu laahu fi qalbihi, leer goo xam ne Yàlla daf ko sànni ci xolam. Kooku looloo tax mu ne kon nit mën na xam Yàlla te du jaaree ci mbindeef yi. Kooku mboolem lu nekk ci mbindeef yi lu mu mën a xam, gëstu naa gëstu ci xam-xam, laajte na ba tàyyi, def na xalaat ba tàyyi, def na lu nekk te taxul mu gis dëgg, ba mu soob suñu borom mu fab leeru ngëm sànni ko ci xolam, mu dal di gëm. Ni nga xam ne noonu la Chateaubriand waxe woon ne bi nga xamee ñaari tàgge yooyu, ndeyam ak sëram wala baayam dikkee na ko, mu dal di am ébranlement, dal di gëm ci sax yi, te amul benn tegtal wala benn ay barahin, maanaam ay xalaat wala ay lay yu mu indi pour ne gëm na loolu, dafa jékki-jékki rek dugg ci xolam. Naka noonu itam ñi nga xam ne ku mel ne Jean-Jacques Rousseau ak ñu bari ci ñoo xam ne seen gëm daf leen a dikkal noonu, noonu la Xasaali yi waxee. Muhyiddin Ibn Arabi moom nee na kenn mënu la gëm te jaayewoo ci mbindeef yi ak ci seetantal ak xalaat ak jàng. Kooku mooy bi nga xamee ne génn na ci xalwaam yi te ne jëlee na ci xam-xam yoo xam ne ñii jàng mënuñu koo amee ci njàng. Fekk na Ibn Rushd, mooy Averroès la ko tubaab yi wax, benn philosophe la woon, maanaam philosophe Boo xam ne ci arab yi jullit la woon, nekkoon na ku bari xam-xam, ku xam philosophe. Bàyyi Muhyiddin Ibnu Arabi xaritam la woon. Moom nag daana dégg Ibnu Arabi. Ibnu Arabi booba xale bu ndaw la bu am 20 at, amagul sax moustache, amagul sikkim. Ñu di ko dégg, bëgg koo gis. Bàyyi Ibnu Arabi yónni Ibnu Arabi ci Ibnu Rushd, maanaam Averroès, pour mu gis ko ngir ñu discuter, waxtaan. Bu mu ko gisee, fekk na mu ngi toog di jàngale. Bu mu ko séenee mu ñëw, mu jóg dogale ko, ne ko: "Ibnu Arabi." Mu ne ko: "Ah." Mu ne ko: "Waaw wala déet?" Ibnu Arabi ne ko: "Waaw." Mu dal di ree. Mu ne ko: "Déet." Mu dal di jàq, dal di mer. Diggante waaw jooju ak déet jooju, Ibnu Arabi ne ko diggante waaw ak déet ci la roo yi rote, roo yu bari ci la ñu doon ruusee di rot. Lan mooy maanaam waxtaan woowu? Bi nga xamee ne daf ne ko waaw wala déet, mooy Ibnu Rushd daf koo laaj ne ko ndax jàng xam li Yàlla wax ci Alquran, xam xadis yonent bi, farlu jàng itam philosophie, jëfandikoo sa xel, ndax doy na pour nit ki mën a mucc? Mu ne ko waaw, ba noppi ne ko déedéet. Waaw ji lu mu ci jublu moo di loolu mën na tax nit ki mucc, waaye mucc gëm nga xam ne mooy dëgg dëgg mucc mooy xam Yàlla, te xam Yàlla dëgg dëgg da ngay def tafakkur, dugg xelwa, tarbiyewu, jaar yoonu tasawuf, soog a àgg ci Yàlla dëgg-dëgg. Moo tax mu ne ko déedéet. Bu mu ko nee waaw waaw nag, Ibnu Rushd di kontaan. Bi mu ko nee déedéet, moo am naqar. Mu ne ko nag diggante waaw jooju ak déet jooju ci la ruu yu bari rote, mooy suufi yi nga xam ne dañ leen a rey ci kaw wax yoo xam ne seen diggante ak seen borom la, may yu leen seen borom may ak gis boo xam ne noonu la ñu gisee mbir yi ñu wax ko. Ahlu sharia gisee ne loolu fàq sharia la, te ñaggi ñagub sharia la, te loolu weddi wax yonent bi la, te reye ca war ba ñu rey leen. Loolu mooy diggante waaw jooju ak déet jooju ca la ruu yu bari rote. Kon ko ne nit ñi ci ay daraja yu bari lañu wuutantee, ñii dañoo jaar fii, ñii jaar fii, kenn ku ci nekk ak la dëppoo sa ay mbir. Mu ni nag bi mu ne innamaa yaxsha Allaha min ibadihi al ulamaa, borom xam-xam yi dëgg rek ñooy ragal Yàlla dëgg, ragal ga war. Kan mooy aalim boobu xam ne moom la suñu borom wax ne mooy gëm dëgg dëgg gëm, mooy jox ngëm Yàlla dëgg dëgg xàqam ji nga xam ne moom la sàkku ci doomu aadama? Mu ne aalim boobu mooy ki xam li Yàlla ak yonent bi wax ba noppi, te xolam fu mu toll di féey ci xaqaa'iqi diine, maanaam ci diine rek lay dund, ci lay noyyi, ci lay waxtaan, ci lay wëlbatiku, ci lay dem ak a dikk, ci la léppam féetale, maanaam lépp mu ngi teewal xalaatu Yàlla, xalaatu ëllëg ci xolam fu mu toll rek, du ko génn mukk ci xolam ak ci xelam ak ci ruuxam. Kooku mooy ki nga xam ne mooy jox Yàlla xaqi ragal bi nga xam ne moom la doomu aadama war a def ci moom. Loolu moo tax ñu ne al aalimu duuna maa yaqulu wal aarifu fawqa maa yaqulu. Aalim nag li muy wax àggu ca, xam-xamam a ca àgg, waaye darajaam àggu ca, ndax daf lay wax waxi yonent, di la wax waxi Yàlla, te dana la wax loo xam ne xaqiqa ba dëgg-dëgg moom si boppam xamu ko, daf koo nett rek ni ñu ko waxee ak ni nga xam ne noonu lañ ko saraaxe, bu waxee la ko noonu. Aarif nag dafa wees foofu ba fa mu àgg fépp nag mënu koo wax, ndax benn du xaj ci bopp ki mu koy waxal, wala buñ ko ko waxee dana ko teg yéefar, wala moom ci boppam lamiñam ak ci lamiñ bi nga xam ne moom la nàmp di ci wax mënu la am baat yoo xam ne mën na misaal dëgg dëgg xaqaayiq yi nekk ci xolam ba mu xamee ko na nga xam ne noonu la ko mën a waxee. Ndax loolu moo tax Seydina Aliyun Zeynul Abidina xam ne doomu Seydina Xuseyn la, mu ne woon: inni la aktumu min ilmi jawahirahu kay laa yara daaka zu Jahlin fa yaftatina. Wa qad taqaddama fi hada Abu Hasanin ila alxusayni wa awsa qablahu alxasana: ya rabba jawhara ilmin law abuuxu bihi la qiila li anta mimman yacbudu alwasana wala staxalla rijalun muslimuna dami yarawna aqbaha ma yaatuna xasana. Sama xam-xam dëgg la ca gën a sell, la ca gën a xóot, dama koy nëbb, ndax bugguma jaahil dégg ko di ci fitna wu mu di ko teg fitna. Ndax bari na peri xam-xam yoo xam ne bu ma ko wax feeñaloon, daañu ne ma: yow kat jaamukatu xërëm nga, da ngay jaamu lu dul Yàlla. Te kon borom xam-xam yi daañu daganal sama deret, daañu ne reyewaat ci man. Te lii ma jëfe ci nii ma xam, Ali ibn Abi Talib digaloon na ko Seydina Xasan, te man itam maa ngi nii di ko jëfe. Gannaaw loolu itam xamal na ko Useynu mi nga xam ne mooy sama baay, xam-xam boobu Yàlla doon loo na ma ko ci moom. Ndax Seydina Aliyun nee na: dugal naa sama lamiñ ci sama biir gémmiñ, 1000 bunti xam-xam ubbi ko ci sama xol.
Giñ naa ci xàq li ñuy jaamu ne suñ ma tegaloon njeganaay danaa toog ca njeganaay la, atte ahlu Tawreet ci Tawreet, atte waa Linjiil ci Linjiil, atte waa Zabur ci Zabur, atte waa Alquran ji ci Alquran ji. Giñ naa ne su ma suñ borom mayoon ndigal, Fatihatul Kitaab rek danaa ci sharaa téere yoo xam ne dana diis 40 gëléem. Mu ni boobu xam-xam mooy xam-xam bi nga xam ne kenn du ko bind ci téere, te yoon wi nit ki di jaar ba am ko mooy ñi jaar ci yoonu tasawuf. Awliya yi la ko suñu borom di dencal, mooy xam-xam boobu nga xam ne Yàlla daf koo gardeel ñi mu sopp, ñi nga xam ne jaar nañu yu aw yoonam. Moo tax mu ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana, gaa ñi nga xam ne jihaar nañu dëgg dëgg jihaar ci sama yoon, danaa leen jubale ci sama ay ngir. Jihaar jooju nag mooy jihaadul akbar, ndax ñaari jihaar am, jihaar ju mag ak jihaar ju ndaw.
Yow murit bi, bu fekkee abonné goo, ñoo ngi lay ñaan nga abonné.